Ci yéenekaay ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Sébbu bu të tàkk, wolof ne wet gu ne nga koy wale. L'Observateur nañu moo waral sage yi ci biir Parti socialiste jóg sol seen dàllu mag, bëgg a fexe ba bomb bi ci biir Parti socialiste bañ a kalaate. Weranteek weranteek wërante gi socialiste yi nekkee ci réew mi, moom la comité du sage du Parti socialiste bëgg a rege. Tey jii ci talaata ji, bu 4 heures ci ngoon jotee, danañu woolu Ousmane Tanor Dieng mi jiite parti bi, wax ak moom, dellu si xelam. Buñ ca noppee, woolu Khalifa Ababacar Sall, wax ko moom it lu mu mën a dégg. Kuréelug sage parti socialiste googee, L'Observateur xëy ñu xibaar ne góor gi Ngiraan Ndoye, bàyyi Alioune Ndoye, maire bu Dakar Plateau, moo ko jiite ngirug jubóog jàmmoo ci biir PS. L'Observateur nañu moo waral parti bi jëm ci ndëpp. Vox Populi nañu waa Parti démocratique Sénégal ñoom ndëppal nañu seen bopp ba nuppi. Ndëppal biir néeg la ñu ko doon def. Ne kàngam yi sos PDS nekkoon ca ba dara dul dara, yàggoon ca lool, doon ànd ak Abdoulaye Wade, ñoo daje démb ca guddi ca kër Pape Samba Mboup ga ca Almadi. Ba ñu fay jógee daanaka minuit jot na. Vox nañu ca ndaje ma gis nañu fa Habib Sy, Samuel Sarr, Farba Senghor, Babacar Gaye, Awa Diop, Condéto Niang, Mamadou Lamine Massaly ak Mamadou Lamine Darame. La leen fa dajale woon moo di seet nu ñu mën a def ba sauver Parti démocratique Sénégal gi ñu ne ci guuta la jëm. Ñoom ñoo ñe journal bi tuddee ay libéraux authentiques. Fan yi di ñëw danañu conférence de presse ngir siiwal seenu doxin. La Tribune nañu Parti démocratique Sénégal tasaaroo na, APR tas na. Ñaari parti politique yooyee, muy bi ci nguur gi ak bi newoon ci nguur gi, foofee la ñu toll. Youssou Touré mi secrétaire d'État à l'alphabétisation ak langue nationale, doon it coordonnateur bu réseau des enseignants républicains, ne ñu ci biir yéenekaay bi ñun ñi ci biir APR ñooy yàq APR. Ndëpp national la ñu war a def. Ku def dégg. Abdoulaye Daouda Diallo donte deful it ma ngay dégg musibam. Ubbil Le Quotidien. Waa Manko Wattu Sénégal ñoo doon amal am ndaje démb. Ca ndaje ma dañ fa doon yuuxoo sàcc. Nee nañu Abdoulaye Daouda Diallo ak ñi mu àndal ci tànki labaj élection yi la ñu nekk, sàcc ko, fexe ba gagné. Loolee muy seeni mbébét. Ne liste électorale yi ñu ngi ci bind ay nit yoo xam ne Gambie la ñu dëkk, ña ca des Mauritanie. Ne dañ leen di jëlee seeni réew, yóbbu leen ca Podor ak ca Matam, di leen bind ci liste électorale yi. Le Témoin nañu ay tuuma yu garaaw a garaaw la waa Manko Wattu Sénégal gàll ci ndoddal Abdoulaye Daouda Diallo, Farba Ngom ak Lamdo Boseya. Nee nañu dañuy dem bitim réew wuti fay nit, indi leen Matam ak ca Podor, dugal leen ci liste électorale yi. Ñii Gànnaar lañ leen di jële, ña ca des Gambie. La Sénégal moom it xëyee tuuma yooyee bawoo ci waa Manko Wattu Sénégal te ñu jibal ko démb ci seen ndaje ma. Mu di fichier électoral bi bari nañu ca nekk te dëkkuñu ci réew mi ak yeneen i mbir yuy tee xel. Réew mi Quotidien nañu waa Manko Wattu Sénégal yemuñu ca, dañuy dajale ay preuve ngir mën koo dalee ci kaw Abdoulaye Daouda Diallo. Les Échos nañu opposition bi ña ngay njoxt ay fraude, mu di ay njuuj jaaj yoo xam ne nee nañu am na ci mbind mi ci liste électorale bi. Ba tax ca jamono joojee ñuy laaj le lion qui dort di Macky Sall, lion bi nga xam ne boo ko nee gejj gi lay na, togg gi neex na rek, mu faste ay tuña mer. Ana fan la nekk ba gaañi bëgg a labaj jëf yi? Këru courant gi di Senelec moom kenn du laaj fan la féete, nañu féete ji ci Le Soleil. Wàññi gi ñu doon wax ci courant bi am na. Yéenekaay bi di Le Soleil nañu wàññi gi 10% la tàmbalee ba 15%. Kër yeeg entreprise yi la ñu ko jagleel. Enquête dina kay xëy ñu xamal ne ñi seen doole demewul noone, ñoom la Senelec wàññil 15%. Sud Quotidien nañu ñoom maxu courant mu di Mouhamadou Mokhtar Cissé, njiital Senelec, wàññil nañu askan wi njëgu courant bi 10% ba 15%. Waaye nafak Senelec gi du ko fekke ne ci 2017 gi rek danañ ci ñàkk lu ma 36 milliards 455 millions ci ay recettes. Bu ñu sukkandikoo ci kàddu Ibrahima Amadou Sarr, président commission régulation secteur électricité, ne moom it démb da doon conférence de presse ngir leeral yëf yi. Yëf yeneen lu leer mi ngi leeral ci L'Observateur. Luc Nicolaï gedd na combat Gris Bordeaux ak Balla Gaye 2, Triple S, doomi Double Less yi. L'Observateur moo ñu ko wax. Sunu lamb moom it xëy dëggal xibaar bi, xamal ñu ne promoteur yi combat bi yitteel ñoom la Luc Nicolaï bëgg a yombaleen mbir mi, xàlla leen yoon wi ba moo waral mu roccee ko ci combat bi. Nee na bu dee moom ak moom rek combat bi taxawagul. Nañu taxaw tuuti ci L'Observateur. Lu yéeme te doy waar moo am ca Gaawaan ga ca Bawal. Benn xale bu jigéen bu tudd Sophie Ndiaye moo fa def lu kenn deful. Dañu ko may altine mu dem sëy, dimanche ca topp mu wasin, bañ gàcceek wax ju ko topp tax mu rey xale ba ba mujje ca kaso ba.